Salaam la famille, j'espère que ngi si jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi, famille sénégalaise jamono ji nar naa explosé ci diggante ki nga xam ne si ne moo di Simon Penda ak ki nga xam ne si moo di Bigué Marlo. Mais du yem foofu noonu, ki nga xam ne moo di Malal nar naa am problème bu rëy, mais tamit Ami Dia li mu bëgg biir kër gi dana ko am te dana si jot carrément. Lii maa leen ko promettre, sama gars yi. Ki nga xam ne si ne moo di Malal, li mu nar a réccu dëgg dëgg mooy lim signé li nga xam ne si ne moo di monogamie. Dina ko impacté bu baax a baax, ndax ki mu ko séqal mooy wax ji Simon da comportement yi mu wane moo tax. Gis ngeen comportement yi Simon Penda wane ci série bi, dalul xel benn yoon ba ki nga xam ne si moo di jëkkëram di ko jox monogamie, ndax monogamie boo koy jox da nga ko war a jox jigéen boo xam ne si ne gis nga ne jox na ñëpp cër, respecté na ñëpp. Tey ku mel ne Mariétou maanaam moo ko mérito, koo xam ne si ne moom da lay leer na kii du la trahir, du la def mukk loo xam ne si ne ëllëg da nga koy rëccu. Kooku moo baax ci li nga xam ne si moo di monogamie. Mais tey gis ngeen Simon Penda dafa xaw a yor jikkoy soxna Batoor la xaw a yor boo xoolee, te jikko yooyu vraiment ku ko yor waruñu koo jox li nga xam ne si ne moo di monogamie, ndax lan? Bu dalee utiliser yow mi borom këram, day dem ba dalay def jëf yu metti yoo xam ne si ne doo ko sañ bañ te doo ci mën dara, parce que yaa ko signé woon ci bic ak fooy. Loolu day doon problème bu rëy seen diggante yéen ñaar, da nga bëgg a takkaat beneen soxna te doo ko man. Moo tax dafa doon loo xam ne si bala nga koy signé da nga ko war a xoolaat baax a baax ak ki nga koy signé mooy kan, ndax mérito na ko, ndax te yor na comportement boo xam ne si ne war naa tax nga jox ko li nga xam ne si moo di monogamie. Te loolu boo leen xoolee jamono jii li Simon Penda wane ci série bi vraiment wanewul benn comportement bu ko jar. Ki nga xam ne moo di Bigué nag, diggante ak Simon Penda problème bi moo nekk Bigué ak Simon Penda fi ñuy jaar, seen jaar-jaar mooy problème bi. Bu nekkoon jigéen boo xam ne Malal dafa xëy takkee ko sa àll ba rek indi ko, garaawul, kon diggante bi du jar lii lépp. Mais nag boo leen xoolee Bigué dafa yàgg a ànd ak ki nga xam ne moo di Simon Penda ba ñuy xale ba léegi, mu koy indi ci kër gi, présenté ko magam, dox diggante bi, di wax ci moom lu baax, di ko def ba ki nga xam ne si moo di Simon Penda dugg ci biir kër gi, jug jël ki nga xam ne si ne moo di Bigué def ko adversaire am, def ko koo xam ne si ne moom lay wujjal, te ñoom ñaar bokkuñu jëkkër, bokkuñu dara. Mais nag moom moo teg bët ki nga xam ne si moo di Bigué. Mais boo leen xoolee Bigué moom doo leen gis mukk mu am intention yi ñaaw ci ki nga xam ne si moo di Simon, mais Simon toujours mooy xalaat xalaat yu ñaaw ak jëf-jëf yu ñaaw ci ki nga xam ne si moo di Bigué. Te loolu nag moo ko nar a indil problème yu rëy, ndax dana dem ba affaire yëpp dana këpp ci kawam, ndax Bigué moom jikko yaayam la yor, yéenewul kenn lu ñaaw, mais képp ku ko yéene lu ñaaw it yàgg-yàgg ci sa kaw lay këppwaat. Ki nga xam ne moo di soxna Batoor nag jamono ji gis ngeen ko, wujjee bi jël na ko yóbbu ko ci xale yu ndaw yi nga xam ne si ne ñoo bokk benn baay, pare pour xàjjale leen. Lii dafa bëri trop ci suñu famille sénégalais yi, ay wujj yoo xam ne si ne dañu mujj jël wujjee gi yóbbu ko ci seeni doom, ba seeni doom di rayante, di xiroo ŋaayoo. Am na ñoo xam ne même seen suur sax bi seen papa gaañoo ñu war a miraas, dañ ciy xeex ak xuloo, ndax lan? Seen ay yaay ñoo ko def ci ñoom, ñoo def ci ñoom nga ni diw da leen a bañ, diw seen alali baay ji la teg bët, diw bëggul luul sa baay dee bam jël alal ji yëpp. Léegi loolu day tax doom yi dañuy bañante seen biir, dañuy am benn haine ci seen biir, kenn ku ne jàppal ko sa morom. Loolu day tax fuñ toll di xeex di xuloo, te ay doomi baay moo la ci gën mooy juboo doon benn, di xàccandoo di dóorandoo. Feek ñu ngi koy def, Yàlla daf leen di jàppale, seen mbir day baax, day tege ci yoon, macha Allah. Mais nag ki xëy moo di Marlo responsable dëgg la, dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati, mooy que ne ay doomam du nangu kenn dina xaajale, te loolu mooy fulla, mooy fayda. Ay doom boo leen juree, yaay yi nga xam ne si ne bokkuñu dara, ci àll bi lañ jugee, bu ñuy xeex yow bul nangu say doom bokk ci, ndax ñoo bokk genn gañoo, muy yow yaay seen baay, kon taxawal nga xar sa tànk tubay. Gis ngeen ki nga xam ne si nag moo di Ami Dia moom yàgg yàgg day jot ci Marlo, ndax maar moom ku ne xam ne dafa xaw am benn faiblesse boo xam ne si dafa doy waar trop ci jigéen. Day jaay fulla, di jaay kilifteef, mais toujours bu wéetee ak jigéen rek da ngay sentir ne kii responsabilité dëgg dese naa nekk ci moom. Marlo toujours loolu ngeen gis ci kanamam, moo tax Ami Dia yàgg-yàgg day am lu mu bëgg ci Marlo, dana ko jëlaat doon ab takkom. Sama gars yi, lii maa leen ko wax. Képp ku gis ne li ma lay wax ne yaa ngi koy séntu ci kanam nag, may ma ay cœur rouge yu bëree bëri ci commentaire. Sama gars yi, foofu laa yemale vidéo bi, di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha Allah, ñëw gën a yaatal ci suñu série famille sénégalaise. Jaa ngeen jëf, beneen incha Allah.